L'heure du conte.
Léeboon lippoon.
Welcome to Story Time.
Bay Samba Njaay sàmmkat la woon, alal la amoon, di si sukkandiku dundali tey gaynde tene ak segg. Samba wëyal wëyal, Samba Njaay wëyal wëyal, Samba wëyal wëyal, Samba Njaay wëyal wëyal, Samba wëyal wëyali, Samba maa la yërëm, Samba wëyal wëyal. Asalaamaaleykum xale yi. Maaleykum salaam. Xale yi, na ngeen def? Ñi ngi fi rek. Ah, xale yi, tey dama leen bëggoon léebal, dama leen bëggoon léebal, léebal léeb bu neex, ndax xam naa ni xale yi toog ngeen, jàpp ngeen seen njaambur. Léeboon lippoon amoon na fi, daan na fi am. Bi mu amee, yaa ko fekkee, yaa wax ñu dégg de. Xale yi, jamono yi ji may wax ak yéen, rabu àll yi ñoom ñépp dañu boole woon nekk benn, di diisoo, di waxtaan. Ay bis ñuy daje sa pénc ma di waxtaan, di saafante saafante. Ah, benn bis ñu ni: Waaw waaw, ñun ñii si rabu àll yi, kan moo si gën a nekk xale? Ñu jaay gaynde nag, buuru rabu àll yi, moo jiite woon jataay bi. Waaw, mais ñun xam nañu si rabu àll yi ki ci ëpp doole, xam nañ ko, mooy gaynde, mooy suñu buur. Waaw, ñun xam nañu si rabu àll yi ki ci gën a màgget mooy maam ñay. Ah, xale yi, ñun xam nañu si rabu àll yi ki ci gën a bon, ki ci gën a soxor, saay-saay, ki gis ki ci gën a nekk saay-saay. Waaw waaw, kooku xam nañ ko kañ. Waay waay waay, kooku mooy bukki. Wante xale yi, ñun xamuñu si rabu àll yi ki ci gën a muus, ndax ñun ñépp xalaat nañu ñoo gën a muus. Man gaynde nee naa ni suñu xamee ki gën a nekk xale si suñu biir, moo kooku moo ci gën a muus waay. Kon ñi xalaat ni ñoo gën a nekk xale si suñu jataay bi, nañu yëkkati seen loxo. Waay, mais man mi, waay, mais man maa si gën a nekk xale waay waay waay, ndax man mii maa ngi juddu 3 at, 3 at laa am. Loolu xam nga ku ko wax? Kéwal. Waay yow kéwal, waay yow kéwal, yow maa la gën a nekk xale, ndax man mii till 3 weer laa am. Waaye yéen ñii nag kenn du si xale waay. Man mii maa si gën a nekk xale waay, man mii maa ci gën a nekk xale, ndax man mii golo maa ngi soog a juddu lii nii nii, maa ngi soog a juddu. Ah, xale yi, golo mi ngi soog a juddu. Golo mii soog a juddu moo gën a nekk xale si ñoom. Moom sax ma ngay, golo sax ma ngay woy, ndax kontaan na, defe ni gañe na. Bay Samba Njaay sàmmkat la woon, alal la amoon, di si sukkandiku dunda liggéey te ne gaynde ak segg. Samba wéyal wéyal, Samba Njaay yow wéyal wéyal, Samba wéyal wéyal, Samba Njaay yow wéyal wéyal, Samba wéyal wéyal, Samba maa la yërëm, Samba wéyal wéyal. Bay Samba Njaay, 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 Bay Samba Njaay. Ah, ñëpp ni waaw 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 waaw. Ñun ñi kañ, billahi wallahi, golo moo ci gën a nekk gune, ndax mi ngi soog a judd.
Ah, ñu dem bay jox golo drapeau ba, ñu dégg ca kaw garab ga Lëg: "Déedéet, taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, taxaw leen, déedéet. Ka ci gën a nekk xale mooy man, ndax man mii, xal leen ma yoon wi, ma ñëw juddu ci seen kanam." Ah, ñëpp ni dëgg, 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 Lëg mii nga xam ne day ñëw juddu fii ci suñu kanam, kii nag moo gën a nekk xale te moo gën a muus. Ah, xale yi fa la léeb tàbbee, dem daanu ca biir géej, bakkan bi ko jëkk a fóon tàbbi àjjana. Bay Samba Njaay, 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 Bay Samba Njaay.
L'heure du conte.
Léeboon lippoon.
Welcome to Story Time.